أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu del si waat ak yéen fii ci daara Jaalibatul Maraaxib Tuuba Luga, nin ko baaxewoo defee, ànd ak yéen ci liggéeyu Sëriñ Alxaaji Mbakke Xaadimul Xadim. Ñu newoon ci téeréem bi mu tudde An Nahjul Xawim ila maarifati xasaidi Cheikhil Xadim. Ñu weesu woon dogub juróomeel bi, tey ñu jëm ci dogub juróom benneel bi ci suñu waxtaan ak yéen. Ñu yemoon ci ndax xasiida day dofloo. Ndax xasiida day dofloo? Xasiida ak alxuraan ak zikkar léppay dofloo, waaye li koy waral mooy ñàkk sell wala ñàkk koo sellal wala ñàkk xam niñ koy jëfandikoo. Sëriñ Sàmbay mas naa koo laaj lu mel noonu, mu ne ma li koy waral bu amee mooy ñàkk sell. Ku sellul sellalul, kooku xasiida gi mën na koo tàbbal sawara sax. Ndax Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu waxoon na Sëriñ Masàmba ne ko: ku bàyyiwul ñuy jàng sama xasiida yi ngay wax, malaakay sawara yi danañ la tàbbal safaan ba. Kon murid bi buy jàng xasiida daa war a sell biir ak biti, nga xam ne ay xalaatam sax da koy téye lu man ba mu bañ a jëm ci àdduna. Fa muy toog set, moomin mu set. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na fàggu ak leer, fàggu fa nga koy defa ko gën. Li tax, wallahu taala alam. Leer moom ci sunu Borom subhanahu wa taala lu jóge, dara luy nirooku taq jegewu ko. Ba tax na kon buy wàcc ci barab boo xam ne setul, mi ngi mel ne luy jaxasoog ab safaanam, du mën a ñàkk lu mel ne ab xeex ba kero ku ëpp doole di not. Loolu yi waral nit bu amul ay teggin, lum am da koy ñàkkaat, ndax jëf wala wax yu juunu yi jóge ci moom day safaanoog leer di leen wàññi. Bu dee ku yar cëram yépp nag, leer gu ñëw dafay des. Lu mel ni mooy waral ñaar ñuy wutandoo dara lu baax, kenn ka di ko njëkk am morom ja. Su ko defee da nga gis koo xam ne day dem ba safaanoog nit ñi ay doxalin ci sababus xasiida yi ak bari lu mu koy jàng. Loolu nag bu amee, da nga dégg ñu bari naan na bàyyi xasiida yi, fekk na ñoom ñoo war a bàyyi wax ji, ndax xamuñu ne li baax mooy safaanoog nit ñi jamono jii. Li ko waral mooy jamono moo dem ba lépp lu xaraamoon dagan na léegi ci sunuy gis-gis. Moo tax ku bëgg a baax nag, faaw nga xaru ba mën a baax, ni ko Sëriñ Basiiru waxe radiallahu taala anhu. Sëriñ Fallu radiallahu taala anhu nee na yoon wi li ci maye dara mooy xaw a dee wala xaw a dof. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na daj naa coono yu metti njëkk may am ngërëm lu sax, ba tax na ma leen ci yee. Nabbahtukum maan ala kaddin bada li qabla an ara ridan mu abada. Ki soobu ci jàng xasiida yi bu wér mi ngi mel ne kuy door a dugg ci yoon wi. Du ñàkk nag jaar-jaar yoo xam ne danga fa jaar, waaye lépp ay xéewal ak ibbiku ak mbég ci àdduna ak àllaaxira lay doon. Looloo tax kenn waru cee nekk ba mu yàgg nga ciy yokkat. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na mënuma ànd ak ku gaawtu, mënuma ànd ak ku ñaaw njortu. Kon ñu ñëw ci mook alxuraan, lu ci war a jiitu wala lu ci war a gën a bari cim njàng. Am na ñoo xam ne baril alxuraan moo gën ci ñoom, buñ noppee teg ci luñ man ci xasiida. Am na ñoo xam ne safaanub loolu moo gën ci ñoom. Koo xam ne am na benn tilim tilim ci xolam te néew na ku ko amul, jàng xasiida lu bari muy gën ci yow. Boo ko barilee te saxal ko, dana dem ba sab xol set lool lool, ba mu wër la ne set na. Ku àgg foofu, yaakaar naa di bari looy jàng alxuraan mooy gën ci yow, te muy mujj ci xasiida yi. Su ko defee da nga am dégg gu yéeme ci alxuraan boo koy jàng. Ba tey fi mu ne tege lin wi lu mat di bàyyi xel la, ndax alxuraan ak xasiida dañoo bokkut jeexital, te loo ci mujje mooy doon luy jeexital ci yow ba keroog ngay jàngaat leneen.
Lii may wax, jàngkat yu mag yi danañ ko xam. Ba tey boo dee jàng xasiida lu bari ba yàgg, ba tey boo dee jàng xasiida lu bari ba yëg ak diisaay, li gën mooy nga taxaw jàng alxuraan lu xaw a bari door a jàll. Ñaare boo koy def, da nga yëg ne diisaay gi dana wàññiku, ndax ruu gi lay yokk doole. Ida ma talawna aaya qur'aani rabbina lana qaada xayrul xalqi min rabbina rukna. Ruu yi nag dañu ëppante doole ni yaram yi ëppante doole, nga xam ne da ngay gis ku yenu barigo, gis ku mënta yenu 10 kilo. Ni ko sëriñ bi fonke moom xasida. Xasida zikkar la, te wala zikrullahi akbaru. Looloo tax sëriñ bi tegoon na ko fu kawe, daana ko bind di ko naan daaraayoo ndox mi. Daana wax ne bu ñuy jàng xasida yi, malaaka yépp dañuy wàcc di ko déglu. Ba tey ahlu badrin noonu. Ilaa binaa i saarau xuffaada wastamau l awzaana wal alfaada. Am na jàngkatam bu ñuy wax buuna, bam faatoo daa génne dara ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam moo ko ko jox. Nee na ñu sàng ko ci armeel yëm jëm itam, ñam fa fekk bég nañu mbég moo xam ne mësuñu koo bég. Am na ñu joxoon gaalu xasiida di leen ko suulloo fu sori, jox leen am mbàjj ne leen bu ngeen demee ba sonn na ngeen tëdd fi suuf, fob xasiida yi te mooy gaal gi teg ci kaw mbàjj mi. Daana wax ne su ma noppee ci xasiida na ci boroom xam-xam yi njëkk a jaar, bu ñu ci noppee boroom baat yu neex yi. Daana wax ne léeg-léeg ma gis nit ci péey bu sori, duma xam lu ko fa yóbbu, waaye bu ma seetee xam ne xasiida yi la. Daana wax ne ku leen fonk boo faatoo dañuy soppiku ay jëmm nekk ci sa biir bàmmeel di la wéttali. Wax nañ ne warlu loon na képp ku mokkal xasiida ak ik fi nii aw fas ak 28 ak àjjana. Am na fajar goo xam ne daa yéex a génn lool, ba mu jullee ba sëlmal la wax ne boroom Alfiyatu bnu Malik moo ko doon ziyaar si. Bim laajee dëgg dëgg li ko tax a ziyaar si, ñu ne ko bayit wii xayru jamii al aalamina ahmadu qaddamahu ala al baraaya samadu moo ko yéem, ngir boole gim boole maanaam laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Wax nañ ne bu daan bind, bu sëppee daa ji ci mbubbam la koy wiccax ci ca cat la. Buñ ko daan bind itam ci ay feggu lañ koy bind yoo xam ne dañ koy rafetal ba mu rafet. Ba tey nee na xasiida ak Ahmadu Mughniyan bi mu koy bind, bu amoon ndoxum wurus ci la koy binde. Lu mel ne di ko móollu nag, am na ñuy wax ne mas na koo def lu ci ay xasiida, waaye laataa muy ñëw la fekk mu làqu. Am na ñu ne maam Cheikh Anta mas na koo yët xasiida yuñ móol, waaye da koo gas suul, waaye kaamil yuñ móol wér na ne daana ko jënd. Ñu ñëw ci xeeti xasaayid yi. Xasiida yi am nay xeet. Am na yoo xam ne njëkk Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu di dem ci géej gi la ko way, te mooy 12 at ya njëkk demut géej, demuk géej gi, asasin ba jëy sasin. Mel na alaaman ak shakawtu ak sindiidi muy wéy. Am na yoo xam ne moo tàmbalee bi mu demee ci géej gi ba nim ñëwee, muy 8 at yu manki tuuti, jay sasin ba kasasin. Mel ne ala innani usni ala xayri munimi ak ala innani arju minal waasil xaqi ak li rabbin xafuurin muy wéy. Xasiida yooyu nag nee na diggam ak boroomam la, digalul kenn mu koy tuxal. Am na yoo xam ne nag daanañ ko jàng mu koy dégg, mel ne wala xadd karram naa ak yaa xayra dayfin ak yaa dal bushaaraati yu mel noonu moom kenn terewu ko, donte ci géej gi la. Toog naa ñuy jàng wala xadd karram naa, Sëriñ Saalihu ne ma buñ koy jàng damay fàttali njaareem ak sëriñ bi. Am na yoo xam ne diggante kasasin ak baksasin di ama shahid naa bi karam la ko way. Yooyu nag bariwuñ lool. Bokk na ca rabbi bi maa yaslahul ak yaa jumlatan xat sallasu. Li ko waral diggante boobu daanaka ak toog dafee amul, booleeg mujjantalug baksasin itam bindu ci dara. Gannaaw bi mu bindee hamziya boobu tàmbalee allahu kawni surural muntaqa shaa wala yuwajjihu lii ma saa in shaa.
Am na yoo xam ne diggante bak sachin ba wam sësin la ko way. Bokk na ca Muqaddamatul Amdaax bi mu waye Gànnaar, ak Mafatihul Bichri bi mu waye Céyeen ci li ñenn wax, ak Nuuru Daarayni bi mu waye Njaaréem. Xaaj yooyu nag, xaaj bi ma yaakaar ne moo ci ëpp mooy bu mujj bi, te mooy 24 at yooyu lim fi way. Waaye lim way ginnaaw géej gi, lu man di xew, nee na walaha barakatun lam takun fi gayriha, am nañ barke boo xam ne nekkul ci yeneen taalif. Ni nga xam ne moom ci jëmmam bi mu demagul ci géej gi bokkut ak bim ci jugee, ndax wax dañ ne day topp ka ko wax ni mel mu mel noona. Waxi ku dëggal ak ku dëggalul ak ku mer ak kuy caaxaan fi mu ne benn du ci bokk ak moroom ja ak jeexit ci xol. Ba tey président bu wax nañ def nangam bokkut ak chef de quartier buy wax nañ def nangam, te teewul baatum nañ def nangam benn la. Waaye chef de quartier bu demoon ba nekk président, bu waxaatee nañ def nangam du bokk ak baatam bu njëkk ba. Looloo tax sëriñ bi bim jugee ci géej gi la tàmbali di wayaat mboolem lim wayoon njëkk géej gi. Loolu lay tudde tabyiidu maa nusixa min alxidam li wajhillaahi taala alladi arsaxal xadam. Dale ko ci Matlabul Fawzayni ak Jazbul Xulub muy wëy noonu yi la ma ko Sëriñ Abibu Ilimaani Tuuba waxe. Am na ku ne ma gis na Matlabul Fawzayni bu bokkul ak bii ñuy jàng, boo xam ne gannaaw géej gi la, waaye teewul bu siiw bi itam defaat nañu, teewul bu siiw bi itam defaat na ci dara gannaaw géej gi. Ba tey luzuumu maa laa yalzam am na ci, ba ca wajalhu rabbi minanan muajjala jaalibatan li minanin muajjala, foofu la ko bàyyee. Ba tey jës bu noonu la, lépp luzuumu maa laa yalzam la. Bokk na ci li ñu war a xam nag ne rëyuk xasiida ci jëmm bokkut ak rëyuk maanaa. Am na xasiida yoo xam ne nag dañoo rëy ci jëmm ak ci maanaa, mel ni Nuuru Daarayni ak Taysirul Asir ak Mafatihul Bichri ak Jaalibatul Maraaxib ak Muqaddamatul Xidma. Muqaddamatul Xidma nag, Sëriñ Saalihu Mbàkke nee na dañuy tere ku ko jàngandoo ci benn jataay, wala ku ko def balam koo defaat na bis ba delsi. Lii waral rëyug maanaa nag mooy mujj gu mujj ci sëriñ bi yeneen xasiida yi aku nammeelam ca taalif ga. Looloo waral Nuuru Daarayni kawe xasiida yu bari, mboolem ay mbóotam yu bari ci la ko lëm. Boo ko dee saxal tey sellal, dana mujj du bari lu lay jaaxal ci yoonu murit ak leneen ak leneen. Bokk na ci laabiirug sëriñ bi buñ seetloo def gim def xasiida ginnaaw géej gi ñuy xasiida yu gàtt, ndax muy sawarloo taalibe yi. Teyit dana waral ci ku koy jàng mu gaaw koo mokkal. Looloo tax am mag mu daan wax ku bëgg aajo ju faju del jàng xasiida yu gàtt yi. Boo xoolee diiwaanu Miftaaxul Munaa Wassuul bi Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu dajale, lu ci bari ginnaaw géej gi la, waaye boo xoolee gis ne daanaka yépp xasiida yu gàtt la. Diiwaan boobu nag bu yéeme aw nosin la, ndax da koo dëppaleeg arafi abajada, booleeg dagg tarjumaan yi, lépp itam rajas lay doon, nga xam ne xasida gu ne léppay nuroo ay daaneelukaay. Noonu mu dagge tarjumaan yi nag, keneen ku dul moom wala ku mel na moom sañu ko. Diiwaan bi nag ku koy sotteendoo noonu nga koy bàyyi, waaye boo ci bëggee jël génn xasida di ko móol, faawu nga wut tarjumaanam bu ko amee boole kook moom. Bokk na ci xasida yu gàtt yi: Allahu min kulli karimin akramu man ammahun qaada lahu takarrumu aslim lahu kullaka an imaani walaazimi l ixsaana lirrahmaani waajihhu bi shukri bila kufraani tukfa xisaabahu maa niiraani. Am na ñu ne sëriñ bi nee na mook jàng ab kaamil ñooyam tuyaaba. Ëmma nag lu wér ci ne moo ko wax. Ba tey xasiida gi: saana ilaahi bil munaajihaati wa abadan aghnaa yadi an haati dalla alayya al ulama wal awliya man laa yazaalu quwwati wa xawliya qasidati faaqat qasaida al kiram wali taquudu abadan xayra maram hadiyati muxjilatun kulla malik kaana munazian wa aqdaahu lmalik maxa tawajjuha nasaara allahu liya bi laa ilaha illa allahu. Moom juróomi bayit la, te nee na jihaad Ju yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama masa jihat taxaw na taxawaayam. Damaa xamul ci boppam rekk la koy taxawe am képp ku ko jàng itam noonu. Waaye joxe ab dërëm ci gàmmu moo gën a yomb, te nee na ku ko def mel nga ne ku teewe Badar ak Xunayni. Yu mel nii nag daa bari lool ci gàmmu, yoo xam ne sax deesu ko wax. Moo tax mu naan: li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu id sawnuhu anil wara yanxatimu. Waaye daa ila sixaahil muallimu wa bil kitaabati yujibul xalamu. Nañ yem foofu. Xoolal xasiid ak jaawartu, ku ko mokkal duñ la laaj ci sa bàmmeel te faw da nga texe. Yàlla nañu sunu boroom saxalal mokkal gi, amin bi jaahil qadim. Gis nga xasiid ak yaabudu kullillaha rabbal alamin giñ tënke yawma mawlidihi haada, nee na bayit wu ne taxaw na taxawaayu jaamu sunu borom 2 at yuñ nangu. Xoolal ñaari bayit yii, nee nañu ku ko mokkal du dem sawara. Allahu mawjudun bi gayri mujidi fa innahu mujidu kulli mujadi. Allahu kaamilun mukammilun siwaa alkawnu kulluhu lahu wa ma hawaa. Ba tey xoolal ñetti bayit yi, nee ñu ku ko xool doo gumba. Wa qaddimil uqra ala dunyaaka in kunta taaliban rida mawlaaka wala yaxul ma xuztahu min nicami tanfadu baynaka wa bayna almuncimi wastaxyi min nadari rabbika alkarim fa adamu alxayaai chiimatu laim. Su ko defee waru ci xasiida yi nag ku ne war na koy daw, te mooy di jël lu nekkul noonu di ko wéer ci sa bopp. Am na taalibe yoo xam ne nee ñu bayit wii ku ko wax mel nga ne jàpp nga, ba tax ñu koy wax jàppe ko am njàpp saa suñ yàkkamtee, te mooy wii: maddaliya tuhra bila injaasi man qaadalil am na bila ijaasi. Te fi mu ne sëriñ bi boppam la ci jublu te waxul kenn dee ko jàppe. Am na ñoo xam ne seenug bàyyi julli ci yu mel noonu lañ koy tër di wax ne wajal kitaabatiya min dal yawmi fawqa salaatin xubilat wa sawmi. Xasida yi moo kawee julli. Sëriñ bi wax na ci Mawaahibul Quddus: wa rubba kufrin naashi'in musabbabi an jahli shaqshin bi lisaanil arabi. Bari na kéefër goo xam ne la ko sabab mooy ñàkk a xam waxiinu xarab. Ci misaal, Masaalikul Jinaan wax na fa ne am na ñuy firee wa'bud rabbaka xatta yaatiikal yaqiin ak wóolu, nga xam ne ku jaamu sunu borom ba am ak wóolu mën a bàyyi, te al yaqiin faatu lay firu foofu. Gis nga xatta ateenal yaqiin. Looloo tax yu mel noonu bu ko sëriñ bi waxee itam wërta tax kenn bàyyi julli. Fi mu ne loolu liñ ci war a xamee mooy xasiida yi bari na doole rek, waaye du laneen. Fi mu ne am na ñuy wax ne benn nen moo kilum ndawal ñooyam, waaye loolu taxul kenn jëfandikoo benn nen ba bàyyi ndawal, ndax loolu liñ ci jublu mooy nen lu bari vitamine la rek, waaye du leneen. Su ko defee li tax lii may misaal lépp ma koy dëppale xel mooy gis-gis yooyu yépp ci xel la tegu, waaye teguwul ci tuxal, ndax Alxuraan lam waxoon inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquuta ba léegi dara tuxalu ko. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama lam waxoon assalaatu imaadu diin dara tuxalu ko. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu lam waxoon waalam bi anna salawaati alxamsa faridatun qataan wuqital labsa ba léegi dara tuxalu ko. Ndegeem xel rek nag mooy baaxal, nañ laaj xel ne ko ndax nangu nga ne lu baax du doy am déet. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wassalaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي.